Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, maa ngi laa nuyu di la ziyaara, di ñëwaat ak Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu fi ñu yemoon ak moom ci fahal bada barqu saxrin min sanayaati, fi mu doon taggee Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Sarif ba àgg ci yow mi nga xam ne yaa aji tee ji bànqaas te aji tee ji cosaan. Kon nag dafa commencé ci yuxnil wujuda kaza tullaabu jumlatahum yasqil muridina turran wal muwalaati. Nee na Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu dafay jëriñ mbindeef yépp, mboolem taalibe yi da leen di jëriñ mboole seen, da leen di wëgg ay kaasu leer àggale leen ci Yàlla ñoom ñëpp ak way méngoo yi yëpp. Moo tax mu ne yuxu nii dafa jëriñ al wujuda mbindeef yi, kaza naka noonu muy jëriñ mbindeef yi, noonu lay jëriñee atullaaba, dégg nga maam, taalibe jumlatahum mboole seen. Yasqi day nandal al muridi, yasqi day nandal al muridina taalibe yi turan mboole seen ñoom ñëpp wal mu walaat ak way méngoo yi. Seex daal dalilu kulli xawiyin an dalalatihi fulkul awaimi min bahril jahalaati. Nee seex daal mooy ki nga xam ne day tegtale képp koo xam ne dafa nekk ci képp ku réer, képp ku bew, dalay génn ci sa réer sa ci cànkute googa nga xam ne nekkoon na ci gaal goo xam ne tabaarakallaahu gaal guy féey la, te gaal ga kat mu ngay féey ci géejug réer, gaal guy daw ci géeju réer moom, wal iyaazu billah. Dalilu kulli xawiyin mooy aji tegtal képp koo xam ne ku bew la, ku réer la, ku sànku la, moo koy génne an dalalatihi walis cànkuteem googu nga xam ne moom la nekkee de. Dégg nga xam ne dafa nekkoon fulkul awaim ci gaal goo xam ne aji féey la, aji daw la, bi maanaa min bahril jahalaati ci géeju cànkuteeg réer. Sëriñ Babacar Sy ne kam jaahilin aadilin taama basiratuhu yaaya bihi kullu haadin li hidayaati. Nee na bëri na aji réer sànk lool koo xam ne réeréem googu moo ko gàllankoor ba xolam bi silmaxa, mënatut a gis lenn luy leer, lenn luy njub, nga xam ne dem na ba lott ci bépp aji gindee koo xam ne amatul kenn ku ko mën a orienté daal. Dem na ba ñàkk yaakaar ci boppam ba ku ko gisati doo amati yaakaar ci moom, ni sànku gëm sànku, mu ñëw gisanteeg Cheikh yi fi saafaraw. Kam jaahilin bëri na aji réer, aadilin koo xam ne aji gàllankooru la, taamaa nga xam ne dana silmaxa basiratu gis-gisu xolam, yaa nga xam ne dana lottu bii ci moom kullu haadin bépp aji gindee li la hidayaati ñeel way gindee yi. Tabaarakallahu dem nañ ba lottu ci moom, Cheikh ñëw génne ko xam ne loolu kay gis nañ ko lul benn du ñaar. Ngoog yaxsha bi saaxatihi yasxu bi sakratihi yaxwi saadata maxfural jinayaati. Nee na Cheikh dana dikkal ab ëttam, fekk waaji ba mu koy dikkal ma nga ne tatt ci ak réer, waaye bu ñëwee rek réer googu mu réeroon day wuriku, su ko defee day mujj làkk ak texe, nekk it ku ñu jéggal ay njuumteem, comme la ma la daan wax rek tañ bind ko. Cheikh nee na yow muqaddam bi, képp ku ñëw dajji biteelu sàngaraam ne la jox ma tariqa bi, Cheikh nee na jox ko sarti tariqa bi, bu d'accordee nga jox ko tëjug suma digganteeg moom. Loolu mooy lii. Yax saa dana ñëwal bi saati ci ëttam, mooy dingareem, dana ko ñëwal moom taalibe boobu nga xam ne ku réer kooku, ku sànk kooku. Yasxu dana wuri bi sakratihi ci tangalangam, mooy ci mandi goo xam ne mandi woon na ko ci ak cànkuteeg réer ak mooy Yàlla. Waaye yax bi dana mujj làkk ak saadata ak texe, maxfuural jinaayaati, ba tey mu nekk koo xam ne ku ñu jéggal ay jinaayaam la, ay tooñaangeem ak ay bàkkaaram daal. Nee na yunsihi min saata jalin fi mafazatihi yajurru min saata taqwa fi diyaanaati. Kooku mooy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu.
Ne ku ñëw ci seex te ba nga fay ñëw yat wa nga fa teeraay mooy yetu réer ci àllu màndingu réer nga réer, yat wa nga gàddu daal ci misaal réer gi la niroo ku gàddu yet rek. Nee na seex da lay diri jox la yetu ragal yàlla ngay topp diine. Waaw, boo ko dégloo rek def ko mu doy la sëgg kilifa, lépp lu yàlla tere da nga ko bàyyi. Dégloo yun si dafa fàtteloo kooka min saata jahlin yet waa moom yetu réer la fi mafasiti ci àllu màndigam. Yajuru day diri min saata taqwa, day nangu yatu won wi jox la yat wu baax. Min saata taqwa yatu ragal yàlla fi diyaanaati ci diine ji le. Yaa saada man lam yasal yarmi azimmatahu ladayhi yarqubu xaalatin daqiqaati. Sëriñ Babacar Si nee na woo naa texe koo xam ne daal dañul di sañ noskaam ci Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif pour Cheikh di ko contrôler mooy bakkanam. Dikk rek naka doy nga ma sëkk kilifa ci biir ak ci biti. Tabaarakallaahu ne na nga ko bëggee Cheikh dana la teg ci yoon. Moo tax mu ne yaa saada man woo naa texe ka nga xam ne lam yazal mësul dañ yar mi di sànni azimatuhu noskaam la day fa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif. Yarqubu Cheikh dana sirwaye di fuuglu xaalaatin ay mbir yoo xam ne daqiqa yay aji sew, mooy da koy topp benn par benn ba ñaan dégagé wu ci moom, rëy da yaa dégagé wu ci moom, ngisal ba mu bëgg yàlla, sawar ci jaamu yàlla lool. Xalaatin daqiqaati. Daamal maxaafilu fil askaari qatibatan hammu biha waxta asbaay wa asiyaati asiyaati. Nee na mbooloom cheikh da nga leen di gis ñoom ñëpp ñu yittewoo di tudd yàlla. Demal ci jàkka yi suba rek, wala jàkka yi gannaaw timis rek, wala léeg-léeg avant timis sax, demal ci rek nga déglu leen. Soo ñëwee xam ne kenn du seex de. Waxtu suba tudd yàlla, waxtu ngoon tudd yàlla, aljuma tudd yàlla. Bokkut ak yeneen yi ñuy bokkaale, macaat yi ñuy bokkaale ci wet ga nag, bokkut ak macaat mi ñuy defaale ci suuf. Moo tax mu ne daama sax na almaxaafilu mbooloo yi xaatibatan ñoom ñëpp ñëpp fil askaar yi nekk ci tudd yàlla ci ay zikar. Xam mu yitte woon nañu bihaa ca zikar soosu mooy tudd yàlla soosa, waxtaas baañ ci waxtu suba, asiyaati ak waxtu ngoon. Toujours daal ña nga ci ñoom, ku ñëw ñu ñëw, ku ñëwul ñu ñëw. Sëriñ Babacar ne siimaahum fi wujuhihim bi liqaa'in bila su'aalin wala faxsi lubaanaati. Nee na siimaahum fi wujuhihim min nasari sujudi. Nee na taalibe Cheikh moom boo koy gis xar kanam gaa la koy wax, leer ga cay jollee, te leer ga du leerug diw, du leerug dara, zikar rek tudd yàlla dong mooy jolli ci seen jéeya. Jëru sax ngay gëstoo ko laaj, boo koy gis rek xam ne taalibe Cheikh la. Moo tax mu ne siimaahum seen ay màndarga fii wujuhihim nekk na ci seen xar kanam ya bi liqaa'in ci daje, bila su'aalin walis ci lu dul nga koy laajte, wala faxsi lu baanaat ci lu dul ngay gëstu aajo yi naan kii mooy kii leen mooy lii la ko def ak la yooyu, nee na matu ko. Kon kooku mooy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Nee na maa mufradun wa musannan min jumuihim illa waqad naala alaaqal karamaati. Nee na amul mufrad ci ñoom, amul musanna ci seen mbooloo, ñoom ñëpp ci bokk yam. Xam nga mufrad mooy kenn, waaye nee na mufrad amul ci ñoom, musanna amul ci ñoom ci seen mbooloo de. Xam nga léeg-léeg nga dem ci, xam nga naxwu dafa am lu ñuy wax mufrad, am lu ñuy wax tasniya ak lu ñuy wax jam, mooy musanna boobu. Te mufrad mooy kenn loo xam day tegtale kenn kese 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 kese, wala luy tegtale ñaar kese kese kese. Nee na amul ci mbooloo, ñoom ñëpp boo ñëwee la ñuy def daal ñoo koy bokk def. Bu fekkee wérdi wala bu ñu koy def ñoo bokk nañ koy defee, muy taalibe baag sëriñ baag muxaddam baag, ñoom ñëpp a ci yem. Moo tax ñoom ñëpp ñu am gën jaa wëloori ay tedd nga ak i karaama. Dégg nga ko baax. Nee na maa mufradun déet kenn mufrad, wa musannan ak musanna mooy ñaar fii jumu min jumu'in du tukkee ci seen mbooloo, illa waqat naa lu dul am na alaaqal karaamati gën jaa wëloore ci ay may tabaarakallaahu, wala gën jaa wëloore ci ay karaama. Tabaarakallaahu mu indiwaale foofu itam atte boo xam ne atte naxwu la, ndax waaye nag day nekk genre tawriya de, loo xam ne day am maanaam mu jege ak maanaam mu sori, te fekk ñu ngi ci namu maanaam mu sori mi. Yow suñ ko waxee nag maanaam yi nga xamoon Ah, nangam day rafaa mandargam rafaam nangam nangam gi, day nasab mandargam nasab nangam nangam gi. Ah, day xafaat mandargam xafaat nangam nangam gi. Ah, day jësam mandarga jësam nangam nangam gi. Waaye dafa mel ni taxaw jot na. Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu bàyyi ko ba léegi insha allahu taala.